Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Ginnaaw bu ñu nuyoo siyaare a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa alxalifatul am li taifatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasara. Yàlla yàggal ko fi te mu mottali ay yéeneem yépp ci liggéeyu maamam ju tedd ji di Seexul Xadim. Ñuy ñaanal kilifa yi dëkk bi ñépp, Yàlla yàggal leen fi te ñu ànd ko wér. Di ñaanal Sëriñ Abol Baraka Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil, Yàlla yàggal ko fi lool te mu gën a wér, ba àggale liggéey bi nga xam ne sumbal na ko waajuram wi, mu àggale ko fu kawe njortam ak njabootug Sëriñ Fallu gépp. Waaye nag waatul bu yota min abwaabiha, Alxuraan da ne boo bëggee dugg ci ab néeg te sa mbubb du xottiku, na nga jaar ca buntu ba. Kon Sëriñ Abdul Karim, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax daje bi kat mi ngi xewe fii ci Ndindi, dëkkub Sëriñ Fallu Mbàkke bu tedd bii, xewe ci garab gii ci sa buntu kër. Garab gii moom garab ga woon ci Hudaybiya rek la may fàttali, taxta sajarati jooju Yàlla wax. Xam naa ne garab gii moom moo garab ak Baye Cheikh Ñang nga sorewuñu ca Gédé. Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem. Góor gu baax googi, gu murite googi, bëgg Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Fallu ba jax takk. Yàlla xiir ko ci yow lool. Man image bi ma am ci Baye Cheikh Ñang duma ko fàtte mukk. Man géejaan laa ko xamee. Muy toog ci sa ginnaaw, takk der gi, yor kurus gu dijji, loxo bi dem rek nga gis tuñ yi rap rap yi. Waaye garab gi xam naa ne bu fekkoon toon ne mbirum Yàlla day jommalaate, garab gi jommi na bu yàgg. Fii lu ne wax nañ ko fi. Garab gi.
Ma ne yàgg naa dégg lu baax.
Garab gi yàgg naa dégg lu baax de. Xam nga garab dafa doon symbole ci lislaam. Ngërëmul Yàlla ba muy feeñ ci ron garab la feeñee ca Hudaybiya. Waaye fàttewuma nuyoo bi de. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di bëgg ci sa taxawaay. Sëriñ Cheikh Ummi mu Sëriñ Saliou Mbàkke mu Sëriñ Fallu. Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay siyaare, di bëgg ci sa taxawaay bu baax a baax. Imam Diop, yaa ngi Anne Marie Gomis bu RTS. Anne Marie moom ku ko xool rek am na kanam gi lu mu lay jox. Kuy présenté journal te ay ci lool. Bu toogee ba ne sëmm ba jàkkaarloo écran bi, ku ko déglu di nga dégg tubaab bi neex, di nga dégg xibaar yu ñu la jottali mu ànd ak ab yar ak i teggin ak melokaan wu tedd. Tey jii nag mi ngi doog a teg tànkam Tuubaa te am ci cofeel lool. Ndeke mi ngi am ay seetlu ci sëriñ bi, seetlu yoo xam ne doy na waar. Tey bi ñu duggee ba gis oto bi gaare, muy Rolls bi, dane ma xanaa oto bii la sëriñ bi yóbbu woon ci tool yi, maa ngi koy gis ci portable yi. Te bi mu ñëwee dana fii xanaa mooy jumaa ji. Kon kooku ajoon na xolam ci biir Touba, waaye tey la Yàlla dogal nag mu teew fi. Waaye nag mi ngi bokk ci njabootu Seydina Isa mi Yàlla ne inna masala Isa indallahi ka masali Adama xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun. Yàlla man Nee na misaal bi may joxe ci Isa mook Aadama yam rek. Aadama nee na banab suuf la, ma jékki-jékki ne ko kun. Muusaa it ma jékki-jékki ne ko kun ci ndeyam mu feeñ. Muusaa moomu Yàlla nee na message la, kalima la, benn baat rek la. Wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minhu. Yàlla nee na benn baat la, message la bu ma jox àdduna, ma sànni ko ci yonent Yàlla, ma sànni ko ci sayyidatuna Maryama ngir mu doon kalima ku ko gis xam ne kii Yàlla da ciy wax ak nit ñi. Fi ne Isa Yàlla da ciy wax ak nit ñi ngir nit ñi xam seen bopp, ngir fi ñu war a teg Yàlla ñu teg ko fa. Sëñ Ibrahima Mbengue, fàttewuma la de, ndax ku la fàtte fàtte jotaay bi. Sëñ Babacar Niang, fàttewuma la de, ndax ku la fàtte fàtte jotaay bi. Ndax da ngeen fee daje di ñaari mbër yuy liggéeyal sëriñ bi, ñëw joxe ndoo seen àddee ci melokaan bi ngeen ko joxee, mu ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak cofeel. Waaw, ak waaw seen jëwriñ làmp, ñu ngi jégalu ndax yow lañu waroon a jiital, ndax lii yaa ko njëkkee. Le 6 nga njëkk a feeñ, ñu feeñ fii ak mbooloo mi nga àndal ak doxin wi nga dox. Jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi ñëw dajeek ñoom fàttewuma leen, ñëw jébbal sëñ bi seen àddee te toog nii. Mareem laaxit fàttewuma ko, mi ànd ak fédération bi, Mareem ak Masamba. Mareem ñëppay jëfal at mi, waaye Mareem ñoom dañuy jëfal at mi. Alxames ju jot ñu teew fii indi fi laax boo xam ne xam naa ne laax bi sax ni ma ko seetloo ñi koy so, xam naa ne machine bi koy soq, ndax machine ay soq léegi, machine bu mën a soq la, ndax laax bi day weex tal. Ki la dàq laax mooy doomu laaxam day weex. Benn corrigé rek lañ sëñ mës a corrigé, te boobaak léegi fa mu tege rek fa la tege, mooy ne sab sukar. Te fii ci garab gi woon. Man nag léeg-léeg laax bi xaw maa mooy, ndax fi may toog a tax damay jóg ne ana laax bi, ñëw laax bi day jeex na bu yàgg yàgg, mu ne ëpp naa def de. Mareem day ku jàmbaree, ndax man Mareem li ma seetlu du ma gis mu waxe dara lu dul sa liggéey bi. Man loolu laa seetlu daal, du ma gis muy wax ci dara. Xam naa daal la Sëriñ Saliou noonu da ngay bëgg sab sëriñ ba ak sopp ko tey jëf ci moom foo toll di ko waxtaane. Loolu moom Mareem ak Masamba mii ñi ngi ci. Sëñ Ibrahima, ñi ngi bëgg bu baax, ndax Yàlla dafa am lu mu wax te wax ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa qul li amalu fa sa yara llahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa sa turaddoona ila aalimil xaybi wa sahaada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Loolu leer na de. Sunu borom dane yonent bi waxal gaañ yi nee leen nañ jëf. Néewu ko waxal gaañ ñuy wax de, dana ko waxal gaañ ñuy jëf. Man Yàlla buñ jëfee danaa ko gis. Yonent bi yow mii may waxal buñ jëfee da nga ko gis. Jullit ñu croisé la bara jëfuñ sax danañ ko gis. Xam nga li ci gën a garaaw mooy nee na ñi croisé la bara nanguwu ñoo jëf, danañ gis jëf ji. Mooy wal mu'minuuna kese jooju rek. Waaye danaa leen delloo si fii xibaar leen lan doon jëf, kenn ku ne mën a leen lii yaa ko doon def. Xanaa gisu leen sëñ bi temps bi muy jox koo xam ne ñëw na ci moom feeñal jëfam, dana jël temps am jox la ko, wax ci jëf ji, wax ni nga doxe, nawal la ko, te loolu dafa jaadu de, ngir bu ëllëgee boo demee bu feeñee ñeneen man cee roy, te loolu lu am solo la. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni dee leen jëf-jëf ngir tamit nekk ci kaw ñépp di ko tëg bët, ndax lan li nay li faidatil iqtida, ndax njariñol roy ga moo tax ngir ngeen mën koo am. Sëñ bi gaañ yi ku leen gis xam ne cofeel moo leen fi indi, te Yàlla nee na képp koo xam ne bëgg nga ma tey jëf ci sama yoon wii, na nga xam ne Yàlla nee na sopp naa la. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi safan ka annahum bunyaanul marsuus, ka annahum bunyaanul marsuus jooju ñeema ko fettali. Yàlla def na ñiy jëf ci man te ma tax dañoo mel ni mooluñ taqale. Fi ne mooluñ taqale moo tax kër gi mel nii. Kër gi am na jamono yoo xam ne am néenéer la woon, waaye biñ jëlee mool teg ci mool, boole ciment mu taqaloo, ñu bël jël mool teg ci mool, jël mool teg ci mool, Moo tax kër gi boo fi duggee lépp sangu, lépp yiiru. Waaye bu njëkk foo masa jàll jaar jàll, waaye mool yi ñu tegale moo tax. Kon bu ngeen bëggee yiiru, seen jëf yiiru, nii ngeen mel mel ni ay mool yi taxaloo, loolooy doxal jëf ji. Te sëñ bi noppal ngeen ko, te noflaay bi dafa am solo. Sëñ bi toogaay bii ma toogu toog ndaama loolu ñuy dégg te gisuñu ko, toogaay bii la mu Cheikh Mouhamadul Fadil mi sëñ Moussa Ka ne ko yaay doomi sam seen waxamar mbakkeeg mbusoobe duñu ko jar, yaa namp yaari weeni ngor, yaay Bàmba tey jii ci xarnu bi. Sëñ Ibrahima Diop Masari ne ko laqad tanassata min samsin wa min xamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Yow da jóge nga ci ñaar ñoo xam ne kenn ki jant la muy sëriñ Tuubaa, kenn ki weer la muy soxna maam Awa Buso. Waaye yow da géej nga koo xam ni ay leer rek ngay wone, ngay duusu. Sëriñ Fallu daa bokk ak sëñ Tuubaa lépp. Soxna maam Awa Buso, sëñ Buso bee ko jur. Sëñ Buso be mii maamam moom sëñ Fallu mooy nijaay sëñ Tuubaa lenqe. Sëñ Fallu ak sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Lu doy waar laa lay wax. Daanaka niñ bokkee sax ku ko seet xaw tuut rek du mën a demee nii. Waaye nag bi yàlla naree feeñal, sëñ Tuubaa daa jël ci deretam ji piir ji pomp ko ci sëriñ Fallu. Moo tax lii di xew di xew. Sëriñ Fallu gis sëñ Tuubaa ne ko dann, yow it nga gis sëñ Fallu ne ko dann. Moo taxoon sëñ Mour Bousso Dieng wax la wax jure jim la wax fii ne la danga cee bokk ba noppi xam sëriñ bi ni ngay doxee kilifa yi ci Touba lu raar la, te looloo war a am de. Ku ko def moo war a am, ku defut moo ko war a am, ndax lii dundal yoon wi ci la bokk. Xoolal sëriñ Sidi bi nga koy nuyu, bi nga ne rëpp, sëñ Sidi dala doon yëkkati nan la jógal, yërëm na la ci, waaye wone nga xaalis bi nga ko doon jox muy addiya ji te nga xeeb ko lool. Fi nga ko téye, ni nga ko paasantee ci loxo bi sax, koo gis xam ne kii ku yàgg joxe addiya la, ku xam ni ñu ko joxe la, ku respecté kilifam la. Sëriñ bi nag fi nga teg sa kilifa yi, teg fi yoon wi, moo tax sëñ Fallu ne kii nag ginnaaw nag li sëñ Tuubaa doon donnloo di dañu ko téyeloo, moom téye na ko, naa jëli yëf yi jox ko. Nuun wal xalami wa maa yasturuun. Suñ borom nag fi ne buy giñ ci nga xamee lim nar a wone lu doy war la. Xam nga jékki-jékki na maa ngi giñ ci xalima law mu fës te sàkk xalima gi daal ne ak lañ ciy bind. Maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. Kii ma leen booleel du ab dof de, waaye yéen de sëñ Fallou ki mu leen booleel nit la de. Wa inna laka la ajran xayra mamnuun. Na ngeen xam ne yàlla nee na jox naa ko yool yoo xam ne du dog mukk. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yëf yaa ngoog. Yàlla sunu borom ni soxna Lamut bu compagnie sucrière bi ne ànd ak Froissart di xaritu sëriñ bi ak Makumba Sekk ak ñi mu àndal ñoo ñëw teew noonu. Lamut fédération bi muy dem fële sax yàlla da ko cee boole. Keroog bi mu ñëwee fii, bi ñuy dem fële ca Coupe d'Afrique, ba ñuy dem, waaw, mooy vice président bi muy dem fële ca Coupe d'Afrique, keroog wax naa la ne la Lamut mii de tax na ma am, ma jàpp am yaakaar ci ñoom ndax xolam bu rafet. Mbàkki nga ñaanal ko yàlla dimbale ko, indi nañ weer bi fii muy coupe bi. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla na yonent bi yaa ngi ci jikko ju rëy, waaye sëriñ bi yaa ngi ci jikko ju rëy, waaye fa sa tubsiru wa yubsiruun, di nga gis gaañi danañ gis, ndax képp ko woote makaarim axlaax nit ñaa ngi lay xool ba xam nooy doxe. Moo tax mu ne ko ginnaaw na yaa ngi ci jikko ju rëy, wax naa ko ba noppi, yaa ngi gis gaa yaa ngi xool, daal ne bi ayyikumul maftuun. Boo yeexee ñu bëri dañ la fitnaal ci, dana leen fitnaal ci yow, ndax danañ la jàppee lu ne te fekk doon loolu. Moo tax bi ngay doog a woote makaarim axlaaq gaa yi jàppoon nañ lu ne, defe ne moom la, fekk du moom, fekk yoonu njub rek la. Inna rabbaka huwa a'lam bi man dalla an sabilihi huwa a'lam bil muhtadin. Yàlla nee na yoon wi jub na xocc, Ku won ginnaaw yoon wi yaa ko won waa ginnaaw, waaye yoon wi leer na. Yàlla it nee na xam naa ñi jub. Kon na mbooloo mi Yàlla xam nañ leen, ndax njub gi nga nekkee moom nga leen woo ñu wuys la ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni salli salaatan bilantihaa in rusada, nee na maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam dana ma indil kuy gindiwaate. Ndeke julli googu mu julli ci yonent bi moo foor fooraay boo xam ni ci la ko Yàlla mayee ñuy wane yoonu jub. Léegi mursid boobu nag mooy indi ay rusat ñoo xam dañoo jub ba pare di jël mbooloo mi di leen teg ci sonu siraat mustaqim. Imaam Diop, mbooloo mi Sëriñ Abdou Karim yilif daa bëri ay xeet, waaye bi ñu doonee ay xeet fexe na ba ñuy benn, dañal nañ ci makaarimul axlaaq. Ndax ma jox la ci misaal, am na ñoo xam ni boo leen masaan a gis ñu solu romb la, danga naan ñii day ay nit ñu mati ñu piire ngi nii, fekk seen biir dara piire wu ci. Fa ñu doxu jëm buñ fa àggoon du baax. Xam nga ñooñu li ñu leen tuddee mooy sufaha, mooy ay noseur ñoo xam ne seen bakkan képp lañ topp, te bakkan moom ku ko topp ku ne xam ne fu mu lay jëmee. Ñooña ba leen sëriñ bi gisee dafa mel ni ku ànd ak ñoom ca loola, waaye di ko wekki benn par benn. Li Sëriñ Tuubaa waxoon ni am na ñoo xam ne minhum murabbin muraqin bil isaaraati, nee na am na ñoo xam ne bu ñu yar nit di ko tërbiye, nee na ci isaara, ci junj lañ koy defee. Sëñ bi day isaara rek fi ne daanaka wax ju muy wax nit ju leer naññ naññ nii lu dul waxtaan yi amul, waaye day wax ne dee leen ma xool, dee leen ma xool, bo ku ma xool rek xam fi nga teg sa tànk. Moo tax nag woote boobee woon ca Makkatal Mukarrama, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla nee na man, yonent bi nee na man Yàlla daf maa yebal ngir ma mottali jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla nag ma ko may, mu feeñ ci kër Sëriñ Fallu biñ ko mayee Sëriñ Tuubaa, waaye bi mu feeñee ci kër Sëriñ Fallu ci loxob Sëriñ Abdou Karim Mbàkke lañ ko teg. Moo tax kër gii amu fi kenn kuy ñëw koo xam ne sëñ bi dana la ban waaso nga bokk, wala ban diine nga bokk, wala ban tariix nga bokk. Ku ñëw rek danaan la lan moo sa yitte, ne ko sëñ Fallu daan wax defee. Sëñ Fallu ku ñëw du la laaj foo bokk, luy sa yitte te fas yéene koo faj, foofu rek la teg tànkam. Anne Marie Gomis, loolu dañ la koy seereel ba nga xam ko bu baax a baax. Gis nga ko bi nga ñëwee, yonent Yàlla Isaa la la woon. Yonent Yàlla Isaa ma waxoon ca berso, wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa min as-saalihin. Yàlla nee na daa ne ci berso bi, ñu laaj ko koo doon, mu ne man jaamu Yàlla laa. Xool fa mu tàmbalee, inni abdullahi aateeniyal kitaab, danaa am téere, wa jaal ni nabiyan wa jaal ni mubarakan aynama kuntu, ab yonent laa te ku Yàlla barkeel la. Moo tax feeñal gi mu feeñal Sëriñ Tuubaa, xanaa xam yonent Yàlla Isaa moo jaar ci turu sëñ bi direct. Ya bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad jooju nag daawuñ ko wooyee yonent bi, Muhammad lañ ko daan wooyee. Mu ne kii ñëw sama ginnaaw noonu la tudd. Sëriñ Tuubaa ne kii danaa ko njukkal way waajuram. Fusti bi sarfil hasanaat sayidatan li muhsinaat maryamu fuxti mooxinaat indal la si lam yudraki. Yow Mariama, Sëriñ Tuubaa dana ko yow Mariama, yiw bu fekkoon ndab la, ndab li yaa ko téye, ñu defal la ko ci ba nga fees dal nga ngoor ko yóbbaale, ndax yaay sang sangu jigéen ñi rafetal ñëpp, yaay seen sang. Daal ne Mariamu yaa kawe ñëpp, yow Mariamu ñi am kóolute ba xam fi ñu teg Yàlla, yow kenn jiituwu la ci. Waaw, léegi lu tax moom doomam am 3300, ki fi Sëriñ Tuubaa feeñee ñu koy wooyee Mariama, moom mu am 3300? Hasard n'existe pas la tubaab bi wax, hasard amul. Lu tax Isa am 3300, fanweeri at ak ñett, Sayyidatuna Mariam mi nga xam ne mooy jaaratullahi mi fi Sëriñ Tuubaa feeñee ñett fanweeri at ak ñett la am. Mbirum Yàllaa ngi noonu, day dem rek. Moo tax Cheikh Tidiane nee na jëlal naa mbuus Isa gàddu ko topp ci ginnaawam, te taalibe yonent bi la. Déggal jooju wax, nee na Isa jëlal naa ko mbuusam topp ci ginnaawam, daal ne billaahi topp ci ginnaawam. Te loolu bu ko waxee, bu Yàlla ne faatoogul ba tey, Inni mutawaffiika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru. Man Yàlla maa la ngëb indi la sama martaba yi. Yàlla nee na notable la fi ne Moussa notable la, Isa notable la. Notable mooy lan? Koo xam ne cëram yëpp a mat, boo ko gisee xam ne ku rëy ci Yàlla ngi nii, karaw kërle ak melokaan bi ko Yàlla jox. Moo tax Sëriñ Tuubaa daal ne yaa umma ruuhil maliki, yaa umma jaalil haaliki, Ibnu kilaabi haaliki, indal alil mubassiki. Yow nday ruug sunu borom gi, yow nday ki nga xam ne fu lëndëm jaar yaa ko feeñal. Daal ne sa doom du faatu mukk, ma nga ca Yàlla. Waaw, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sa yaxsuruhum ilayhi jamiha. Xanaa xamoo ne Isa ni ko Yàlla taggee, tëggeewu ko benn yónent, ndax li ko waral mooy melokaan wi meloon. Yàlla nee na maa ko def ab sang, maa ko def notable ci àdduna ak alaxira. Su ma fekkee fii ñëpp danañ xam ne borom daraja la. Kon an bori gumus boo dajee ñëw fii siyaare sëriñ bi, danañ barkeelu ci sa sëriñ boobu di ci suñu sëriñ, ndax suñu yónent la. Ndax wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa bni maryama wa axasna minhum misaqan xalisa. Ulul azmi ci la bokk. Yónent bi moo ci jiitu, Noohin topp ci, Ibrahima topp ci, Moussa topp ci, Isa topp ci. Kon sëñ bi gaañaa ngi nii. Sëñ Ibrahima mii nit ku lewet la, nit ku baax la. Ñii mu àndalit wax dëgg Yàlla musuma gis ci ñoom lenn lu dul fonk li nga leen di defloo, ànd koog moom mii. Ñi nga xam ne ñoom la àndalit ñu ñëw fii daje feek ñoom, Yàlla boole leen ci ku mel ni sëriñ Soy bu Jóob mii ak ñeneen ñi nga xam ne xam naa leen. Sëriñ Soy bañ na ko ba doomam ji sax da koo jël wan ko liggéey bi ngir mu xam fu muy teg tànkam. Bi ko fi njëkkee indi loolu laa dégg mu wax ko, ndax man wax yi dama koy capté, maanaam du ma la topp na ngir bëgg laa tiñal, waaye dama koy capté rek. Bu ma gisee loolu avancé ma mën koo wax, ndax xam naa ne wax ju baax moom koo xam ne yaa ngi koy nekkee, boo fekkee Yàlla da nga xam ne waroon nga ko nekkee. Ndax Yàlla moo ne, sunu borom subhanahu wa taala moo ne wa quulu linnaasi husnan. Lii may def nii ndigalu suñu borom la. Képp koo xam ne rëy nga ba mënoo koo def it da ngaa rëy, waaye Yàlla la ko digal. Wax ci nit lu rafet, bul soxla sax ko wax ci yow, waaye yow del wax ci nit lu rafet ndax dana la jariñ. Waaye keroog ba nga ma yebalee Daaru Salaam maag Sëñ Mbàkke mii, foofu lay tëjee. Xanaa xamoo ne taxaw yi ñi taxawu nit ñi sax ñi nga ciy yebal, léeg-léeg nga yebal ci ku mel ni sëñ Cheikh mii, sëñ Cheikh Oumy mii, léeg-léeg nga yebal ko ci am tudd, danañ fa taxawee noo xam ne sax makaarim axlaaq dana fa juddu. Keroog dañoo ñëw sëñ Mbàkke mii doxe fa doxin wu doy waar, melokaan wu yéeme sax, ba ma tàng na koy sëñ Mbàkke yow ko doy waar nga, da ngaa fees dell ak yërmande. Dama ko gis ci moom. Gis nga góor gi nga xam ne moo doon taxaw ki ñu doon denc, góor googu li mokkal ci ay xasida loolu laa mënut a comprendre man. Waaye góor gi am na fu la ñu toll ni bu appareil bi ne car moom dana ko wuyu, dagg xasida yi wuyu ko mën a doog a wéyale. Am ku ne ko waaye góor gi sa téléphone, ma ne ko deet, kii mënut a ñàkk wuyu téléphone. Góor gi naa yow da xam nga li xew, ndax man day am na ñu ne ci biti di ma xaar, su ma lay wuyu nu ñu def, dama nekkuma ci lii rek di. Góor gi bi nga xamee ne nekk nañ di defar kër gi ca Daaru Salaam, Daaru Salaam suufu Daaru Salaam ak ju Tuubaa, ñoom la sëñ Tuubaa boole takk ko ci ndiggam, ma wax leen ko tey, yóbbaale ko ci géej gi. 8 ans yëpp ñu ngi ci diggu sëñ bi. Ba mu ñëwee ba tekki ko teg ko, ba mu àndeek tubaab bi ba ñëw ca jasiira boobee ma waxoon ni wa fi tilkal jazirati fi saaxilil bahri waqaftu murtajila. Mas ngaa dégg loolu? Ku taxaw ci tefesu géej di wàqanteeg Yàlla, tubaab yi wër la te du sab dëkk. Waaye nee na wa fi irtijaali maa asraktu wa maa nafaxtu. Bi may irtijaal di jàkkaarloog Yàlla, nee na bokkaalewu ma, naafequ ma. Te foofa day yow bokkaale fa yomb na de, naafeq fa yomb na de. Tubaab yi wër la yor ay kënu, géej gi duusu, yow ngay kepp bàyyi sa njaboot kii xusóoru ya xallat wala ahlu anni tafarraqat li mati lazi anhul madihu xasiru. Sama pale yi de te ci Tuubaa wéet na, gisuma sama waa kër, gisuma kenn, man rek ci dun bi. Mu jàkkaarlu géej gi ne ko li yashat bi kaw ni abda may yaxfiru zanba wa kaw ni xadimal Mustafa bahra ma yomba. Xanaa xam ne bahra ma yomba jooju mu wax aw da ci sàkk ay seere.
Yow géej gi na nga xam ne man maay jaamu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy jégalee bàkkaar maa koy jaamu. Te na nga xam ni man géej gu maayo maa ngi lay seereel ni du ma nooyalanteeg ab tubaab. Walishat bi anni laa udaahinu musrikan xalilan habiban lilasi karramal janba. Sa maam moom yi moo la sax makaarimul axlaaq. Góor gi di defar kër gi ba mu yàgg, mu ne waaw kii taalibe ku mu doon? Ma ne ko sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëriñ Fallu. Mu ne ma borom makaarimul axlaaq. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah jikko ju rafet de taamu nañ ko fii lool, jikko ju rafet de taamu nañ ko fii lool. Xanaa xamoo ne ñi am jikko ju rafet place la ci am ci yonent bi. Yonent bi ne ku ko jege malaaka du la ñeme, dara du la ñeme, ndax yonent bi Yàlla ñeg na ko, aar na ko. Moo tax yaa ngi wutal nit ñi loo xam ne ñoom ñi ngi koy wutal war nañ koo xam, muy jikko ju rafet ji nga xam ne ànd nga kook ñoom. Te sa waajur moo ne wa huwa alladi jaala usna al adabi yuxfi jahalatan wa xub an nasabi. Sëriñ Tuubaa nee na jikko ju rafet boo ko amee, nee na ñàkk a xam foo teew kenn du ko xam ci yow, nee na askan wu bon boo teewee kenn du ko xam ci yow. Kon jikko ju rafet mooy xam-xam, mooy askan. Bërki démb nag nii Alsaan def ànd ak làmp. Alsaan ba muy dem fii la taxaw ne ma maa ngi dem daral galas. Ma ne ko ci ngir lan? Xam naa li muy wuti, waaye nit bu waxee da nga koy laaj ngir lan. Mu ne ma ay nag lay wuti ngir teral Cheikh Mouhamadul Fadil ci bésam bii. Ma ne ko pourquoi 1000 nag? Ah kay sëñ Fallou xéwal yaa ngi nii mu teg nii, ku wuti da ngay am de. Fii may waxee yow nii pas-pas yi bu ajoo ci moom, li nga fi indi bu déwénee di nga ko duubul ci. Te bis bi loolu la laaj. Te wax naa fii barki démb ne da koo xomp. Sëñ Fallou daa xomp bis bi ngir teralee ko waajuróom yi ngir bésam bi, waaye bis bi nu mënul toll amul. Kon boo taxawee taxawaay boobu ngir jëmmi Xaadim Rasul, Alsaan bu ne lee Xaadim Rasul la ma ñor, beneen baat du ko ci teg, waaye Xaadim Rasul war a ñor ñëpp de, ndax moo xettali gaañ yi. Kon sëñ bi gaañaa ngi nii, jëwrin yaa ngi nii. Ba mu demee ni mu def, daa dem ba ca daral ga, ca Daara Jolof. Daara Jolof da xanaa ku ko dégg xam la fay xew. Mu wut fa xabban yoo xam ne doy na war, xabban yoo xam ne fanweeri nag yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa Kazu Rajabal mbooloo, mu jënd ko ngir yéene la ko. Daal ne ren nag jéggi naa ko, maa ngi dem. Te waaw
Moom bi muy dem dafa amoon yéene wutal sëñ bi fanweeri nag.
waaw
Ba mu demee ba ca daral ba, dafa fekk ku teg fanweeri nag toog di xaar bu ko jaay.
ba mu demee ba muy dem, lim fas ci xolam nga xam ne mbirum sëñ Tuubaa day dëppoo, daf ne tey de fanweeri nag lay jëndal sëñ bi. Dem fekk ku teg fanweeri nag, benn nag yokkuwu ci. Te wax na ne sax ba mu demee ba mu yàgg bëgg na jënd wey, ba mu yàgg mu ne yii ginnaaw fanweer laa nattoon, ñëw fekk fanweer net, sama xel xalaatut di ko woon ginnaaw. Noonu la ko boobu indi. Waaye nag yi de ku dox fii ba ginnaaw gis ko, wenn nag woo xamante ni mënut a Kazu Rajabal mbooloo amul. Nee na kiñ dénkoon nag yi fanweer lañ ko dénkoon, waaye ki doon jaay nag yi ba mu ñëwee daay indi ëpp lu ëpp fanweer, mu ne ko man fanweer rek laa soxla, muy 30. Waaye nag sëñ Fallu moom lu ko waaye defal na nga xam ni moo la ko sax def ko ci yow nga doog koo def ba noppi nag war koo duubul ci. Keroog day sëñ bi gis naa ci moom mbégte moo xam ne wóor na ma ci wóorum Yàlla ni xaw ma fu mu toll, waaye Alsaan mbégte moomu dana sotti ko ci kaw ba nga xam ne ñëpp teewe nañ ko. Kon ñu fi teew ñëpp nañ ma jégal, xam naa ne kàddu yi gudd na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.